Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi sayidina Muhammadin ibn Abdullah. Allahumma amsana wa amsal mulk lillah, walhamdulillah, wa la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, lahul mulk wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Rabbi as'aluka xayra ma fi hadha al-yawmi wa xayra ma ba'dahu, wa a'uuzu bika min sharri ma fi hadha al-yawmi wa sharri ma ba'dahu, wa a'uuzu bika min al-kasali wa su'il kibri, wa a'uuzu bika min azabi fi al-qabri wa azabi fi an-naar. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Ayyuha al-mushahiduna al-kiram fi qanat UDTV fi madinati Daara Jolof, nuxayikum bi taxiyat al islamiya, ala wa hiya assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi jàkkaarloog ñun fii ci seen bii ñuy wax UDTV bu Daara, ñëwaat nañ fii ci beneen yoon ci seen fàttalante biñ séq ak yéen, muy am bët bu Yàlla sàkk wala alxames bu nekk ci heure bi, ñuy tuddee ko nafar. Nafar nag mooy baatu olof, waaye buñ ko bëggee faram-fàccee mooy loo xamoon ñu la koy fàttaliwaat. Loo xamoon ba noppi nga fàtte ko benn, wala ñu bañ nga fàtte ko, ñu la koy fàttaliwaat. Loolu moo tax nga jaaroon ca di ca jaaraat. Yi ñuy wax yépp jàngoon nañ ko, jàngaat ko, jàngaat ko, waaye day baax rek nit ki comme day fàtte, ndax doomu aadama la Yàlla mooñaale ak loolu. Moo tax saa su nekk ñu ñëw di fàttalante ak jullit ñi, ndax fa inna dhikra tanfaul muminin, fa zakir fa inna dhikra tanfaul muminin. Loolu la Yàlla subhanahu wa taala wax, dee leen fàttalante, ndax fàttalante na dana jëriñ ci ki fàtte woon. Xam ngeen ne ñoo ngi woon ak yéen ci saay-saay bu bon boobu muy Iblis laanatullahi alayhi. Xam ngeen ne Iblis moom mooy zaimul haalikiin, mbooleem ñi nar a alku ñépp ëllëg mooy seen gidd, mooy seen kilifa, mooy seen njiit. Bari nañu alku war a alku ëllëg, pexem Iblis moo tax ñu alku. Kon Iblis huwa zaimul haalikiin. Xam ngeen tey mooy suñ ñaareelu tomb. Tey mooy suñ ñaareelu tomb. Comme tey mooy suñ ñaareelu tomb nag, ca xam ngeen ne doon nañu wax ak yéen Iblis fa mu jaaroon ba ñëw ca jëmm ja Yàlla nar a bind, muy maam Aadama alayhi salaam. Iblis di ko romb ak a romb, di ko settantal, waaye bokk na ca lam doon wax mooy kii day xamul lu mën a doon, waaye bu ëllëgee du lu war a am solo, bu ëllëgee du lu war a am solo. Loolu moo tax léegi-léegi sax bu ñëwee fekk ni Yàlla bindee maam Aadama ci defa ko ci ruux mu tëdd, mu ñëw jël baaraamam ba moom Iblis sëpp ko ca bind ma, xool ba xam ndax ow na wala dafa tooy. Fekk mu xaw a tooy nag, fa mu ko sampoon nag foofu mooy jumbox doomu aadama, mooy digg nit. Bi bind ba sottee, Yàlla wax naa la keroog na la Yàlla tàggat na maam Aadama alayhi salaam ci ngelaw, tàggat na ko ci tàngoor, tàggat na ko ci taw ay junni junni at. Loolu moo tax ñetti yooyu daanaka liñ mënal nit bariwut lool. Ci gàttal, ba bind ba sottee, mooy bind moom Aadama alayhi salaam, Yàlla woo malaayika yi nag. Fekk na woo na am Aadama alayhi salaam, xamal ko nag lu bari, am lu mu ko wan. Yàlla woo malaayika yépp ñu ñëw, fekk Iblis mii ma nga woon ci biir malaayika ya, waaye yàgg gum yàgg ak malaaka yi moo ko nax, moo tax mu defe ne moom malaaka la, fekk du malaaka.
Jinne la. Keroog waxoon nan la fa mu cosaanoo woon. Bi nga xamee ne Yàlla woo na malaayka yi ñoom ñëpp, da digal leen pour ñu sujootal maam Aadama alayhi salaam, ndax kii di jëmm ku nar a màgg la, ku nar a tedd la, li ma bind lépp moo ma ci gënal, ndax sama loxo bopp man Yàlla ci laa ko binde. Li Yàlla binde loxo boppam, maam Aadama alayhi salaam da cee bokk. Kon fonk na maam Aadama alayhi salaam, ca it mbooleem li nekk ci kaw suuf di bindeef, maam Aadama alayhi salaam, maanaam nit, moo ci gënal Yàlla. Moo tax bëgg gu ko Yàlla bëgg ak fonk ko Yàlla fonk, moo tax mu woo malaaka yépp na leen: kaay leen ngeen sujjootal ko, kaay leen ngeen màggal ko, ndax ku màgg a ngi nii. Ah, malaaka yi comme ñoom leer ci leen Yàlla bind. Xam nga kuñ bind leer doo mën a moy, doo xam caaxaan, doo bëgg bànneex, yow santaane rek ci ngay wéy. Bokkut ak nag Iblis mi bind sawara, ndax sawara moom dafa tàng, fokk mu am ak bañ. Bi Yàlla wooyee malaaka yépp nag ñu ñëw, Iblis bokk ca. Yàlla ne: kaay leen sujjootal maam Aadama alayhi salaam. Ah, lu mu tontu moom Iblis? La mu wax mooy ca Suratul Araaf aaya 12, mooy verse 12: ana xayrun minhu. Baatab ana la jëfandikoo. Ca gis nga, képp ku fëgg sa dënn ne mana, boo mu sens fa ngay mujj du baax. Yàlla mi bind doomu aadama yi sax, moom àdduna bi, Yàlla du jëfandikoo ana. Yàlla lu gën a bari du jëfandikoo ana, man day jëfandikoo rek ñun, ñun, ñun. Loolu lépp la mu la nga ciy dégg mooy ndeke nit loo xejj xejj ak loo bari bari xéewal ak loo màgg màgg, bul fëgg sa dënn naan mana. Moo tax Iblis ñàkk xam gum ñàkk xam boppam, moo tax lim njëkk wax mooy ana xayrun minhu, man Iblis xayrun maa gën fuuf minhu ci Aadama. Bu da woon tekk ñu question yi ubbeeku ñu war a laaj, waaye au lieu que mu yem foofu, waaye def na rek xalaxtanii min naarin, danga maa bind ci sawara. Ñu ne waaw, mu ne wa xalaqtahu min tiinin, moom nga bind ko ci ban. Comme danga maa bind ci sawara nag, moom nga bind ko ci ban, kon maa ko gën. Ndeysaan, fàtte na cosaanam, fàtte na cosaanam, xamul boppam. Loolu moo tax fa xaalafa al amra wa atarada rabba azza wa jalla wa axtaa fi qawlihi wa btaadda min rahmati rabbihi wa anzala min martabatihi lati kaana qad naalaha bi ibadatihi wa kaana qad tashabbaha bil malaikati wa lam yakun min jinsihim li annahu maxluqun min naarin wa hum min nuurin. Mu ne loolu ci la Iblis jaare ba juuyoog ndigalu Yàlla subhanahu wa taala, dal di bañ, fetteerlu, njuum te njuumtu wu rëy nag, sori lool yërmande Yàlla subhanahu wa taala. Ndax Yàlla comme moo la bind ba noppi sant la nga nekk këram, mu sant la nga bañ, la muy tekki mooy bu amee fulla moom it génn la këram. Loolu moo tax Yàlla wàcce ko, summi ay garaatam yi mu ko takkaloon yépp, ndax ku màggoon ay garaat la moom Iblis laanatullahi alayhi, ku bëri woon ay garaat la, ndax jaamu gum daa jaamu Yàlla ba xejj am cir. Waaye gannaaw ba mu juumee ca nunguwut ne dafa juum, lànk fetteerlu, ci la ko Yàlla wàcce ay darajaam, summi ay darajaam. Ci loolu nag, ndax mu nga jàppoon ne moom malaaka la ca bokkul seen xeet, ndax moom Yàlla da ko bind ci sawara, malaaka Yàlla bind leen ci leer. Waxoon nañ la keroog, malaaka yi Yàlla mi ngi leen bind ci leer, jinne yi Yàlla bind leen ci sawara, maam Aadama alayhi salaam Yàlla bind ko ci ban. Loolu la Sayyidina Aïcha radiyallahu anha wax keroog ba mu laaj Yonent bi alayhi salaam, loolu la ko Yonent bi alayhi salaam tontu. Loolu moo tax kon juum na moom Iblis laanatullahi alayhi, juum na. Loolu moo tax, ndax li ko juumloo nag mooy yàgg gum yàgg ak malaaka yi. Léegi-léegi nit sax dana nekk ci barab, dana nekk ci barab, nekk gum nekk ci barab, yàgg gum fa yàgg ba fàtte cosaanam, mën na koo sànni, mën na koo réerloo. Ba ci ñiy tukkee ñeneen ak ñeneen, léeg-léeg nga yàgg ci barab, Dund ga ñu dund ak yow cosaan ba nga xamoon, bu yàggee ba mu yàggat mën ngaa fàtte sa cosaan. Ca nag nit lu mu réer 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 wartu réere cosaanam. Kon Iblis dafa réere cosaanam ndax fàtte na cosaanam. Loolu moo tax fa sajada al malaikatu kulluhum ajmauna illa iblisa. Lu tax? Astakbara wa kaana min al kafirin, ca suratul xijri aaya 30. Loolu moo tax malaaka yi ñoom, comme ñoom leer ci leen Yàlla bind, ca ñoom duñ juum, foo leen fekk ñu ngi ci santaan Yàlla subhanahu wa taala. Loolu moo tax malaaka yépp ñoom dañoo rot sujjóot màggal maam Aadama alayhi salaam. Ñoom ñépp ajmauna, ñoom ñépp, kenn desut, ajmauna, ñoom ñépp. Waaw, mu ne waaye mu ne illa, sëf illa ba mu des Iblis. Iblis lu tax? Istakbara, dafa rëy rëylu. Gis nga rëy jigu dara, rawatina nit ci la yées nag. Bu lakk amee yi rëy yépp ca diis fa la ñu des, waaye lu oyof la dem, nit ñi génne leen, ñi sowe leen. Kon rëy baaxut. Rëy benn cër la, benn mbubb la, Yàlla rek moo ko mën a sol mu yem ca moom. Kenn ku ko sol mu ëpp la baa mu manqué la. Kon Iblis dafa jël rëy, ndax rëy gum rëy fëgg dënnam. Dégg nga lam njëkk a wax ana, njëkk fëgg dënnam. Kon arab mooy wax ne ana ana laysa huwa, mana mana, ñu ne waaw mooy du moom kay, moom du wax mana, dañ koy waxal na ko yow la, waaye du wax mana. Kon ana ana laysa huwa. Moo tax kon malaaka yépp def nañu santaane Yàlla subhaanahu wa taala, ñoom ñépp rot nañu sujjootal maam Aadama alayhi salaam, wan na ko même bu du dara it bind gu la Yàlla bind ci loxoom tax na ñun màggal lañu nga tedd. Ca xam naa ne lu Yàlla bind ci loxoom rek lu màgg la. Kon ñun def nañ santaane Yàlla, ku baax nga, ku màgg nga, toojal nañ la, jërëjëf, Yàlla nañ fi yàgg. Loolu la malaaka yi ñaan Iblis, lañ ñaanal maam Aadama alayhi salaam. Waaye Iblis lànk bañ a sujjóot ndax rëy gu mu rëy. Ñu ne lu tax? Mu ne wa kaana minal kaafiriin. Keroog ba mu bañee ngir rëy gu mu rëy, wa kaana minal kaafiriin, ci la bokk nag ci ñi weddi ya, ca lañ ko boole. Bi loolu amee nag, comme Yàlla moo ko bindoon, bàyyi ko këram, di ko jox añ, di ko jox reer, dara waru ko, ba noppi Yàlla sant ko mu lànk nag. Yàlla na ah, am naa may sañ-sañu, comme maa la bind, maa lay yaa nekk sama kër, ma jox la logement, fayoo, may lay añ loo, di la reer, di la jox añ, di la jox reer, fayoo dara, ma sant la nga lànk, ma it am naa sañ-sañu génnal sama kër xanaa. Ñu ne ko waaw waaw. Mu ne kon nag fahbit Iblis, fa ahbata Iblis. Yàlla daal di wàcc Iblis nag, mu jóge minal malaa'il a'la, ca dënd yu kawe ya, ca dënd yu kawe ca moomeelu Yàlla ca kaw, ndeysaan. Fu mu ko wàccee? Fa nazala ilal ardi, mu wàcce ko ci suuf. Loolu moo tax Iblis bi mu bañee santaane Yàlla, ci la ko Yàlla wàcce, mu wàcc ci kaw suuf. Gis nga histoire ba gudd na, ndax danañ dem ba jamono nga gën a am lu leer ci loolu. Iblis bi ko Yàlla wàccee ci suuf, suuf gi mu nekk nag, lu tax Yàlla wàcce ko ci suuf? Ngir lànk santaaneem. Lan mooy santaane ba? Kaay sujjóotal doomu aadama ji, mu xeeb doomu aadama ji. Kon xeebeel lu yàqu, xeebeel ko yàq. Àdduna bi lu fi yàqu, xeebeel ko yàq. Kon bu kenn xeeb kenn, ndax koo xeeb mu gis boppam. Moo tax xeeb gu mu xeeb maam Aadama alayhi salaam, ndax bu démb kat avant Yàlla def ruux ci moom, doon na ko romb, mooy ban bu tëdd, mu naan ah, lii de xaw ma lan la, waaye loo ñàkk solo ngi nii. Kon xeebeel goo foofu la commencé woon, mu xeeb maam Aadama alayhi salaam. Kon xeebeel googu mu ko xeeboon, Yàlla tax mu bañ koo sujjóotal ba Yàlla wàcce ko. Kon moom sumb na ab combat, combat bu yàgg ci rëy. Loolu moo tax nag combat ba ba léegi Iblis ma nga ca. Ah, ba ko Yàlla wàccee ci suuf nag, mu wàcc moom Iblis laanatullahi alayhi, xaxiiran, di tuuti lool, xeebu lool, zalilan, am gàcce, rus, masmuuman madxuuran, ndeysaan, kersawu, rus, torox ba ne tot. Ndax ku nekkoon ci pihi Yàlla ya, tey ñu wàcce la, nga suufe lool, amatoo benn cir, amatoo benn daraja, amatoo benn ndomba tànk. Loolu mu ne gàcce wee sotu ko. Moo tax yaa yemu ca de, mutawaidan binnaari, Yàlla dikkoon ak sawara. Yàlla da koo dig sawara, na ko kat wàcceel sama moomeel, génneel sama kër, waaye doo ci yem, da nga torox, da nga tuuti, da nga tottooral, da nga rus, da nga am gàcca, kenn du la nawloo, koo nar a baax du la nawloo, waaye du ma ca yem.
Mutawaidan bin naari, dig naa la sawara nag ëllëg. Kan huwa? Moom Iblis. Waaye nag lam ca teg nag, wa man ittabi'ahu min al jinni wal insi, ak képp ku ko nungul, képp ku ko topp ci ay jinni ak i nit, yawmal qiyaam ëllëg, Yàlla nee na danaa la duma yaag Iblis moomu nga xam ne yaa moom nga topp. Loolu nag Iblis nag bi mu déggee ndénk, bi mu déggee loolu waa wax yu Yàlla wax, tëkku na ko, dig na ko sawara, génne na ko këram, dàq gu ko Yàlla dàq ba noppi rëbb ko ba na ko may naa la ba ëllëg yawmal qiyaam, yëgal ne sawara nga jëm, sa fay mooy sawara. Ca la Iblis nag ne: "Ah, ndax may nga ma ma wax, ma wax?" Yàlla na ko: "Waaw, am nga droit wax, am nga sañ-sañ." Mu ne ko nag koo dàq nag, ku la liggéeyal ay at wala ay weer, ku la liggéeyal ay at nga dàq ko nag, war nga koo dédommager wala war nga koo dàmp. Loo may dàmpe? Ñaata at laay liggéeyal? Ñaata at laa nekk sa kër di la xëyal di la gontal, nga xëy tey dàq ma ngir doomu aadama ju xeebu ji moo tax nga dàq ma. Léegi li ma bëgg mooy nga muñal ma, maanaam bu ma faat, bul jël sama bakkan ba ëllëg yawmal qiyaama. Ah, kon Yàlla nangol ko loolu, Yàlla nangol ko loolu, ndax lu mu bëgg, ki tax Yàlla génne ko këram, te mooy Aadama ak njabootam, moo tax Yàlla génne ko këram. Combat boobu la bëgg a continuer. Moo tax mu ne Yàlla: "Maa ngi lay ñaan, comme dàq nga ma, maa ngi lay ñaan rek bu ma rey, bàyyi ma fi ak samay pexe ba ëllëg yawmal qiyaam." Yàlla na ko: "Nangol naa la ko." Loolu Yàlla nettali ñu ko ci Alquran, suratul Araaf, aaya 14 ba 18. Qaala taala, aw qaala Iblis, qaala unzurni ila yawmi yub'asuun. Qaala innaka min almundarina. Qaala fa bima axwaytani la uqudanna lahum sirataka almustaqim. Summa la aatiyannahum min bayni aydihim wa min xalfihim wa an aymanihim wa an shamailihim, waaye wala tajidu aktharahum shakirin. Qaal axruj minha mazuman madxuran liman ittabaaka minhum la amla anna jahannama minkum ajmain. Keroog gis nga wax ji ay aaya la, waaye wax yu rëy lañ, wax yu yaatu la, ca ubbeeku, ca bari ay maana. Iblis def na Yàlla, qaala Iblis nee na Yàlla: "Unzur nii, muñal ma rikk, waay bu ma rey, bàyyi ma fi rek may lëjal, ila yawmi yub'asuna, ba keroog ngay dekkal sa jaam yi." Loolu la Iblis ñaan Yàlla: "Damaa bëgg nga muñal ma, nga muñal ma, bu ma rey, bàyyi ma fi may dund ba yawmal qiyaam, ba baa nga dekkal sa jaam yi." Ah, Yàlla tontu ko, xaala, Yàlla tontu ko na ko: "Sa ñaan googu nga ma ñaan, nangul naa la ko. Innaka minal mundarina, innaka, naka yow Iblis, minal mundarina, boole naa la ci ñi may muñal ba ëllëg yawmal qiyaamati. Du ma la rey mukk. Yaa ngoog, àdduna ngoog, du ma la rey mukk ba ëllëg may tukkal àdduna, ci ngay jaare faatu yow." Bi Yàlla waxee loolu Iblis nag, xaala Iblis tontuwaat ko na ko: "Comme nag li ma la doon ñaan may nga ma ko, ca mooy dooma fi, dooma rey, fi may bay ba ëllëg yawmal xiyaam." Xaal ci la Iblis tontuwaat Yàlla na ko: "Kon nag fa bi ma axwaytanii, ci loolu nga ma may, njëkk gu nga ma defal, may gu nga ma may, ma fiy nekk di yaata yumbe, ci loolu nag la aqudanna, danaa ferenklaayu, lahum ñeel sa doom aadama yooyu, sa xeet woowu, mooy lahum ñeel sa mbind aadama ak njabootam googu, danaa toog ci yoon yi nga xam ne fi ñoo jëm si yow, ku bëgg a ñëw ma dévier la. Danaa toog ci yoon yi, siraatakal mustaqim, sa yoon wu jub bi." Iblis ngi toog ci li yoon yi, toog ci carrefour yi, ku bëgg a dem kër Yàlla mu nax-naxal la, fexe ba dévier la. Iblis lu lay ci lay xëy, ci lay gont. Moo tax mu ne ko: "Fa bima axwaytani la uqudanna lahum siratakal mustaqim." Ci loolu nga ma defal nag, bàyyi ma fi ba ëllëg yowmal qiyaam nga doog maa rey, man danaa def sama mission. Ma it sama mission mooy danaa toog ci yoon yi jëm ci yow, ku bëgg a ñëw ci yow ma wàññi ko, ku bëgg a ñëw ci rek ma wàññi ko. Wax ju yaatoo ngoog de ca xóot, ku bëgg a ñëw ci yow ma wàññi ko. Yemu ca de, Iblis ne Yàlla: Summa la aatiyannahum, danaa dikk sa gaay yooyu, muy njabootu Aadama alayhi salaam, muy doomu Aadama, danaa leen dikke min bayni aydihim, seen kanam, muy penku, danaa leen kar seen kanam, ku bëgg ñëw ci yow ma wàññi ko. Ndax ca la yam? Déedéet. Wa min xalfihim, danaa leen fare gannaaw it, ku bëgg a ñëw ci yow ma ne ko yoon wu nga jaar jëm ci Yàlla du moom de, yoon wu jëmul ci Yàlla wee la, jaar sa ndeyjoor wala jaar sa càmmooñ. Loolu liggéeyu Iblis la. Ndax ca la yam? Déedéet. Mu ne wa an aymanihim, danaa leen fara ndeyjoor it nag, ku bëgg a ñëw ci yow jaar ci yoon wi, ma ne ko yoon wi nga jaar du yoon wi nga jaar jëmul ci Yàlla, waññeekul. Danaa leen nax-naxal. Yemu ca de, wan wa an samailihim, danaa leen jaare càmmooy it nag, ku bëgg a ñëw ci yow rek ma wàññi. Kon ndekk Iblis daf ñoo wër ndomba. Iblis dafa wër doomu aadama ndomba. Xanaa nag gaa yi nekk ci làmb yi xam nañ wër ndomba mooy lan. Iblis kon dafa wër ndomba gaa yi. Iblis nee na maa ngi leen fare kanam, maa ngi leen fare gannaaw, maa ngi leen fare ndeyjoor, maa ngi leen fare càmmooy. Ngir lan? Ngir rek dévier leen, ngir rek bu kenn dem ci Yàlla. Ku bëgg a dem ci Yàlla ma wàññi la. Loolu rek sama xëy mooy sama ngont. Moo tax mu ne wala tajidu aktharuhum shakirina. Gis nga kii tax nga génne ma sa kër, Aadama mii tax nga génne ma sa kër ak njabootam, wallahi la wala tajidu aktharuhum shakirin. Danañ ñëw ci yow ëllëg, bu doon 100 nit lañ, ñett nga ciy sant, ñaar nga ciy sant, waaye ñi des ñëpp duñ def sa ndigal, ndax danaa def sama liggéey, danaa ko def. Ah, loolu day avertissement la bu Iblis avertisé doomu aadama yi. Bi Iblis waxee loolu ba daaneel nag, xaala Yàlla tontuwaat ko na ko axruj minha masuuman madxuuran. Sa wax ji bëri na, loo mën a wax yaa xam, génnal sama kër ak sa toroxtaane ak sa tuutaay ak sa tottaaral. Liman ittabaaka minhum ajmain, liman ittabaaka minhum, ak képp ku la topp nag, ak képp ku la topp, génnal sama kër ak képp ku la topp. Waaye la amla anna jahannama minkum ajmaina, danaa feesal jahannama. Yàlla nee na Iblis, danaa feesal jahannama yow ak képp ku la topp, ak képp ku la topp. Loola demal ca Suratul Araaf, aaya 14 ba 18, da nga ca am loola gën a doy sëkk, incha Allah. Moo tax Ibnu Kasir di borom, benn borom xam-xam, moo taalif Albidaaya wa Nihaaya. Ibnu Kasir nee na fa Iblis laanahu llahu, ñu ne waaw, mu ne xayyun aana munzirun ila yawm alqiyamati. Ibnu Kasir nee na Iblis nga xam ne Yàlla rëbb na ko, ñu ne waaw, mu ne xayyun, mi ngi dund al aana ba léegi, ba léegi Iblis a ngi dund, ndax moom kat munzirun ila yawm alqiyamati, Yàlla da ko muñal, du ko faat ba ëllëg yawm alqiyama. Loolu bi ci bi nassil Qur'aan, ci yaxu Alquran moo ñu ko nett, muy aaya yi ma la wax léegi ci Suratul Araaf, mooy dëggal loolu. Ñu ne waaw, mu ne waaye walahu, Iblis am na nag arshun, ab sees, ala wajhil baxri, ci digg géej. Iblis ab seesam ma ngi ko samp digg géej. Wa huwa jaalisun alayhi, ma nga ca toog nag ferenkalaayu. Iblis ab seesam, maanaam ab paleem, ab paleem ma nga digg géej. Digg géej la samp ab paleem. Léegi nag daa bari ay surga lool nag moom Iblis. Surga yi kat dara tax koo jóg lu dul rek Aadama mii taxoon Yàlla génne ko këram, njaboot ak moom Aadama ak njabootam kenn du réussir. Loolu rek mooy mission. Moo tax mu samp ab paleem digg géej. Moo tax géej lu nekk nga ca. Danga koo xamoon nga laaj gaa yi tukki Europe ba jaar ci bato yi ba jaar géej ba seen gaal toj wala seen gaal am jafe-jafe. Boo leen laajoon lu nekk ci géej, daañ la wax lu nekk ci géej. Géej lu nekk nga ca. Géej lu nekk nga ca. Rab bu la jaaxal, géej ma nga géej. Jinne yi nekk ci àdduna yépp, seen njiit, seen président, pale mooy, maanaam pale ba ma nga digg géej. Pale ma nga digg géej. Moom Iblis, pale ma nga digg géej. Fa la samp paleem nag, ndeysaan. Bu gaa yi xëyee xëy si, mu samp ab gouvernement am nag, moom Iblis. Iblis am na premier ministre, am na ministre de la santé, am na ministre des forces armées, am na ministre yépp laa bëgg a wax. Am na ay député, am na ay yépp. Moom Iblis fal nañu bare bare bari. Tabaarakallah, moom Iblis gouvernement am bu yaatu la, bu rëy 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 la. Marché yi sax kat, marché bu nekk am na ñu fa nekk. Am na ministre boo xam ne mooy yore wàllu marché bi, marché yi ci àdduna bi.
Iblis am na ministre boo xam ne moo yore wàllu marché yi ci àdduna bi. Ñoom seen liggéey doo dara lu xëy ci marché yi rek, xëy ci marché yi ngir jaxase nit ñi rek. Ku bëgg a peese lu baax lu mat sax mun la may wàññi ko, boo ko wàññeelee te nga am alal de. Waaw, ku bëgg am ay bascule yu kii sax mu ne la bascule yi ñu njaaj ko. Waaw, ku bëgg am looy jaay sax mu ne la boo ci sottee ndàngam kat ndox mu gën a tooy gën a diis nga am alal léegi. Am na ci ministre boo xam ne rek kay liggéey. Ministre boobu dafa am ay gars yu ko topp yu bëree bëri ci gouvernement am, comme ni ngeen ko xamee rek. Kon Ibnu Kasir nee na Iblis mi ngi dund ba léegi, mi ngi samp ab paleem nag digg géej, wa huwa jaalisun alayhi, ma ngi ca biir pale ba nag. Wa yab'asu sarayaahu, ma ngay yónni di yabal ay ndawam, ma ngay yónni ak a yabal ay ndawam. Yalqawna bayna naasi ashirra wal fitan. Ah, kenn ku ci nekk nag ma nga naan la dem leen ci nit ñi, bu ngeen xëyee ngeen gontee dem leen ci nit ñi, bu nu am jàmm nañ am fitna, bu nu am jàmm nañ am fitna. Ci loolu ci la Iblis di sant ay surgaam, di sant ay surgaam. Jaabir Ibnu Abdullahi nee na, radiyallahu anhu, Jaabir Ibnu Abdullahi nee na Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ci wax jooju pour lu ñu indil la ko firndeel. Jaabir Ibnu Abdullahi nee na Yonent bi alayhi salaam nee na arsu Iblis fil bahri yab'asu sarayaahu fi kulli yawmin yaftinoona naasa fa a'zamuhum indahu manzilatan a'zamuhum fitnatan linnaasi. Yonent alayhi salaam nee na pale Iblis mi ngi digg géej, fa la toog di yebal ay ndawam. Bët bu Yàlla sàkk nag lam leen di sant mooy na ngeen dugal fitna ci nit ñi, jëkkër ak jabar, yaay ak doom, baay ak doom, xarit ak xarit, ñaari dëkkandoo, gouvernement yi bu nu am jàmm, bu àddina bi am jàmm, fitna dugal leen ko ci biir nit ñi. Mu ne leen nag yéen a ngi nii sama ndaw yi, yéen sama ndaw yi, li ngeen di bëri bëri bëri, kenn ku nekk boo xëyee boo ñëwee boo ma rendre compte loo ma mën a wax ci fitna rek xeeb naa ko, loo ma mën a wax ci defal fex naa ba nit rayante, fexe naa ban tooñante, fexe naa ban nangam, fexe naa ba nangam, ñu daaw mu ne boobaa rek kontaan naa, gërëm, sant naa. Waaye nag li ma ci gënal, dégg nga de, Iblis mu ne waaye li ma ci gënal, ñu ne waaw, mu ne ngeen nga fexe ba teqale ñaar, teqale jëkkër ak jabar nga teqale la ñu tas, ñu divorcé, wala baay ak doom nga fexe ban teqali ko, wala yaay ak doom nga fexe ban teqali ko, wala ñaari doom baay nga fexe ban teqali ko, wala nga fexe ba ñaari dëkkandoo teqali ko. Nee na Iblis nee na ay gaayam lu ma waay mën a indil nga indil ma lu mel noonu moo ma gënal. Boo reyee nit itteelu ma, nga fexe ba ay nit njaalaw itteelu ma, nga fexe ba nit jëw itteelu ma, nga fexe ba nit njuuj njaaj itteelu ma, nga fexe ba nit def nangam yu bon it. Man daal li ma itteel mooy ñaar ñu nar a ànd teqale leen, fexe leen ban fenqoo duñ tuddante ba ilaa yawmi diin. Nee na loolu moo ma gënal. Képp ku ma defal loolu, boo ñëwee, boo nekkoon ab député ma def la ministre. Loolu la Iblis wax ay gaayam. Moo tax mu ne leen lu waay mën a def nag baax na. Léeg-léeg waaye ñëw ne ko ah man de fexe naa ba nit njaaloo, mu ne ah yow defoo dara. Léeg-léeg nit ñëw ne ko man de fexe naa ba nit rey nit, mu ne ko defoo tus. Nit ñëw ne ko man fexe naa ba jëkkër ak jabar divorce teqali ko, mu ne ko est-ce que yow suba danaa la nommé yow, yow suba ma def la ministre yow. Kon Iblis lu ci lay xëy. Kon xam nga lu taxam, gis nga xam na ne nit ñi bu nu àndee rek nekk benn rek luñ bëgg dañ ko def. Moo tax mu ne bu ñu ànd nañ fexe bu ñu ànd. Ni ma Yàlla teqalee woon ak Aadama, ni ma Yàlla teqale woon ci këram ga, laa bëgg a teqale ñëpp, bu kenn nekk ci jàmm. Tabarakallah, egsi nañu fi ñu war a yëkkate jotaay bi. Ñu ngi leen sant baax, di leen gërëm, di ñaan Yàlla lu ci jub ci Yàlla subhanahu wa taala la, lu ci dëng ci ñun la incha allah. Di ñaan Yàlla subhanahu wa taala araf wuñ ci yëkkati Yàlla na yiw, Yàlla na tiyaaba, Yàlla ñu ko Yàlla boole. Yéen ñi ko déglu it, déglu gi ñu ko déglu, Yàlla dafa leen yiw, dafa leen tiyaaba incha allah. In uridu islah mastataatu wa ma tawfiq illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.